Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di aimer, di partager vidéo yi, di ko liker. Sama gars yi, bég naa ci yéen lu baree baree bari. Di leen wax ne nag vidéo boo leen gisul rek, xam leen ne comme dab rek yéen a ma gën a xam. Sama gars yi, ziar naa leen lu baree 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 bari. Ki nga xam ne mooy Selbé Ndom, nga xam ne moom mooy boroom xam lépp, man lépp, sañ lépp te di wax lépp. Selbé Ndom am na lum ñu digoon ci Sadio Mané ba ñu commencé di dalal suñu xel quoi.
Ji Sénégal war a dem Coupe du monde, mais mën nañu wax ni njàqare la ñu bare askan wi ci askan wi nekkee gannaaw bi nga xamee ni Sadio Mané blessé na. Njàqare Coupe du monde bi, ban gis-gis nga am ci Sadio Mané ak blessure bi nga xamee ni dab na ko?
Non, dara dara. Sadio Mané day football, incha Allahu rabbi, parce que bu fekkoonte ne Sadio Mané du football, Selbé Ndom, xam ngeen Selbé Ndom, du ma tiitaru, taalibe Serigne Touba laa.
Waaw.
Dinaa ne Sadio Mané du bokk, mais Sadio Mané moo lay gën a joué yow mi. Wax dëgg Yàlla. Dama koy giñ ci billahi wallahi watallahi, daraja Seydina Mohamed ak barke Alquran Karim bii. Gisuma fenn Sadio Mané loo xam ne da koy tere. Su fekkonte ne bu fekkonte ne alquran laa yor, Sadio Mané dafa nar a am jafe-jafe, gis naa ko, mais gisuma ci moom dara. Wax dëgg Yàlla, lu ma ci wax rek, bu ma dee dinaa dem safara.
Gars yi, nouvelle bi neexul ah. Voilà, la nouvelle n'est pas bonne, mais lépp lu ci mënti xew rek dañ koy nangu. Voilà, jàpp nañ ni dafa gën ci Sadio Mané, parce que Yàlla du teg jaam bi lu dul li nga xamante ne si moo gën ci moom. Voilà, Sadio Mané, gars yi, dafay forfait ci Coupe du monde bi nga xamante ne si ci la nekk nii. Voilà, di ko waajal. El Tactico donte boole woon na ko ci liste 26 joueurs yi, mais Sadio Mané, gars yi, finalement du mujjee rejoindre tanière bi ndax blessure bi nga xamante ne si am na ko ci genou bu ndeyjoor bi.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Mabou, ex jëkkëru Mia Guissé, def na benn post ci Instagram am ne tontu baa ngi ñëw. Commentaire yi ñu ngi koy wax lu ne. Garaaw bu ma sañoon nga bàyyi mu sedd, jigéen la, nga bañ koo topp quoi, suturaal ko, ndax ñu bëri ñu ngi naan da nga koy dóor, da nga koy maltraité, alors que ñoom li ñuy wax wóoru leen. Déglu leen ma bu baax. Mabou posté na benn photo ci Instagram am, joxe na heure, nee na 16 heures lay génnee son bi, ñu xaar surprise bu mu indil Mia Guissé. Commentaire yaa ngi koy yekk lu ne nag, naan ko bul tontu, góor day am fu laag, góor day nangam, mais faaw mu tontu, parce que tamit li ko gel bi wax yépp ci son bi neexul ci xol de. Ku ko dégg xam ne moom lay gaaruwaale. Ah, ay bëy du volume ak yow da ngay bëy, da ngaa nuroog bëy wala da ngaa bokk ak bëy dara ba mu naan la bëy du volume. Yomul ci loolu, naan la sa buumu maama ngi nii, sa bunu maama ngi nii. War na laa wax loolu, war na laa wax loolu. Ma ne bàyyi leen ko mu tontu.
Waaye ndaw Samba.
Tàggu naa la ay sa temps, maa ngi lay baalu te di la baal.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Son Mabou bi génn na kurus rek laalal ma sem yi. Yéen ñi doon commentaire di jàng saytaane, foog ne Mabou da koy gaaruwaale. Yéen ñi doon bind di xas Mabou, lu ne ngeen ko koy wax, te fekk Mabou moo gën seen ndey, gën seen papa. Ñaar ñii seen marketing la ñuy def. Gis ngeen ñaar ñii li ñuy def, xam ngeen ko bu baax. Ñaari taat yu miinante, waxoon naa leen ko, bu ngeen ma dee déglu du ngeen jum. Waxoon naa leen ngeen génn ci rus ngeen, da ngeen yàgg rus nag, da ngeen yàgg rus, mais fii moom Mabou la nga fa.
Kii moom kenn xamul ñaata sëy la fi tas, kenn xamul ñaata diggante la fi yàq, kenn xamul ñaata diggante yoo xam ne ay diggante yu waroon a baax la mu yàq ko. Yàq na diggante ndey ak baay, yàq na diggante baay ak doom, yàq na diggante jëkkër ak jabar, yàq na diggante xarit ak xarit.
Di wuññi ay bu jàmbur yi, di xawi sutura jàmbur yi. Léegi nag gisal ngeen ko seen bopp yéen. Léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen ko doon seetaan, au moins di ko xaw a gëm ak di ko xaw a bàyyi xel, gisal ngeen ko seen bopp. Xam ngeen ne kii bu léppam ñëwee tamit kon des na quoi, parce que dof dëgg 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 mooy topp kii di ko bàyyi xel, wala nga koy suivre, wala nga koy diglu, wala nga koy jox benn importance. Gars yi, kii encore une fois bay boo ngeen kii bu kii importance bi ngeen ko jox ci réew mi moo waral quoi moom mu dem sax ba affaire bi mujj ko ëpp ay loxo, parce que vraiment yow daal yow yaay wax ba pare ñëwaat di xas sa bopp naan leen rus ngeen. Yow kay yow yaa rus. Yow sax xam naa ne vraiment ay rus ak yooyu nekkoo ci quoi, mais mooy loolu. Selbé Ndom, bàyyil alxuraan bi ngay fooye, bàyyi kaamilu alxuraan yi ngay jël di ci teg sa loxo ndeyjoor ak càmmooñ bi. Jël ko, jël sa ñaari loxo yépp teg ci kaw kaamil bi di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Bàyyi leen alxuraan bi, bàyyi leen diine bi. Bu fekkee da ngeen def seeni affaire, def leen ko, ngeen bàyyi diine bi. Loolu dafa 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 sensible, bàyyi leen ko. Boo leen ko bàyyiwul di ngeen yàgg torox, di ngeen ko yàgg gis. Bàyyi leen diine bi ngeen di fooyee. Diine ak lislaam du fowukaay. Boo leen di foo bëgg bës, bëgg ñu leen di seetaan, wala site internet yi nga xam ne amuñu benn programme di ñëw ci yéen, xool leen noo leen ko defee, ngeen bàyyi ay alxuraan ak ay yooyu noonu. Loolu moom loolu à part la quoi, parce que yéen vraiment président boo xam ne day mel ne Yaya Jammeh benn instant moom la Sénégal waroon a am, parce que li fi nekk il faut que ñu am benn président bu sadique.
Amul koo xam ne dafa dof ñëw ba fii suma réew nga ne ma bàyyi ko jigéen ñi ñu seet naa dog sa lu bon. Nit yi xalaku seen xalaku waaye duñ ko indi fii. Ñun jaral nañ ñu lekka suuf, jaamu Yàlla lekka suuf, waaye jaamu to na tubaab bi ñëw fii wax ma ko ñu seet. Ku bugg a góor jigéen pour ñu am right, nañ leen jox visa free ñu dem toog foofu. Waaye fii ku eggati nga ne yow góor nga, nga ne nga def sa boppa góor jigéen, loolu naa ko dog yow am loo.
Xaaral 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 ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yuuxul ci kaw, yuuxul ci kaw, waaye régler say problème mu kaa yaa leen mën.